Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu, mbokki internet Table Yandak, maa ngi nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di balaq ñëpp te balaq ñëpp, du ndokte képp ku ñu bàyyi xel ci biir réew mi kasalika ca bitim réew, rawat na xarit rek soppeek am jàmm yi. Da nga bees ci seen bul xaar critiquer ci abonnement boobu nga ngir nga mën a abonné bu baax a baax a baax. Vidéo bu ñëwee nga mën ko daal di seetaan ba pare nag di aimé vidéo bi, ndaxte day wane nag ñu ngi day tax ñu xam ne yéen a ngi bàyyi xel bu baax a baax. Soo bëggee commentaire, am loo laaj tamit, laajal commentaire tamit, da ci am solo bu baax a baax a baax. Donc ginnaaw bi leen nuyoo, di leen siyaar, leen jaajëfal lu bare bari, di nuyu waa diaspora bi. Tey waa diaspora bi ñoo ma yabal, damay ñëw waxtaan ak yéen, di wax ne liggéey dafa nekk loo xam ne dañ cee war a mën a góorgóorlu bu baax. Gis nga ki amee problème, da nga war a ñëw dimbali ko te Yàlla rek tax. Mais jàpp naa ne xëy na Sénégalais kenn ku nekk ak na ngay liggéey, mais jàpp naa ne kenn ku ne boo ko la ngay liggéey, boo ko tegee ci yoon rek, Yàlla mën na la caa suturaal. Même boo ci bëggoon ay millions mën nga ko ci am. Mais léegi dërëm bi bari na trop, ñun xoolatuñ leen sax lu dul ñun daal nañ am xaalis ak pare ci. Gis nga lii day faj, mais faj gi faj gi faj gi faj gi mënoo laa fajal dara sa bàmmeel. Bàmmeel lépp loo xam ci si nii defoo ko ci lu baax rek doo ko fekk. Yow ki nga xam ne dafa amee problème éjaculation précoce, maanaam gaaw a daanu, wala mu am problème mu sëy, wala mu am problème mu awra bu gàtt, wala mu am problème awra bu tuuti, ñëw am ci yow yaakaar ne damaa bëgg nga dimbali ma ci, jàppale ma ci, nga laaj ko xaalis bi du jeex, mu dindi ko loolu dugalal la ko, nga pare coupé sa téléphone. Su la woowee du la jot, su la envoyé vocal du la jot, nu mu mën di def du la jot, ba tey nga yaakaar ne xaalis boobu yàgg-yàgg de dootul feeñ. Bis dana ñëw nga wéet ak suñu borom ba foog ne yow rek la Yàlla sàkkoon ci àdduna. Mbokk yi, nañ xool li ñuy liggéeyaat bu baax a baax, rot na lu jëm ci wàllum ay awra yu mel noonu, parce que ku amee problème boobu rek, stress bi mu def ci bopp bi ak problème bi mu am ci bopp bi day jéggi day jéggi day ba tax na boo tasee yaakaaram rek ma mën na laa topp ba abada, mën na laa topp ba ba ngay dee, ngay liggéey ba dee doo mën a am dara. Kon loolu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax. Maa ngi koy ñaax ñi nga xam ne ñooy sama mbokk yi nga xam ne ñooy liggéey ci wàllum garab yu mel nii. Koo ci jaay garab, wax ko dëgg, su ko jaralee mu jël, su ko jërul mu bàyyi. Koo ci jaay garab, wax ko dëgg, wax ko lu leer nañ. Su ko demee la nga ko ci wax, su ko gisee baax, su ko gisul tamit dana xam ne waxoon nga ko lu leer nañ. Fii kenn mënu fi, Yàlla rek moo fi man. Lii nii ay secret la yoo xam ne suñu borom moo ñu ko baaxee rek, ñu nekk ci di ci liggéey. Mais bu mu tax ñu fàtte suñu borom, bu mu tax ñu fàtte suñu borom. Kon loolu maa ngi koy lancé appel ñi nga xam ne ñoo nekk ci liggéey bi, di wax ne yéen ñi nga xam ne da ngeen amee ndoxum siti, hémorroïde ak éjaculation précoce, maanaam góor gi gaaw a daanu, faiblesse sexuelle, maanaam awra bu nooy ba noppi borom ñu kàttan ci wàllu sëy, ballonnement, maanaam biir bi jooy ba noppi jël air, soo lekkee mu yeex a res, ak fatiguement général. Yéen ñi nga xam ne da ngeen a amee hémorroïde, mën ngeen koo jël. Yéen ñi nga xam ne da ngeen am ndoxum siti, mën ngeen ko jël. Garab gi day yokk sa kàttan, da lay may doole bu baax a baax a baax. Mi ngi nii, waaw góor lañ koy wax. Képp koo xam ne danga ko naan da nga góore, macha Allah. Nekk na garab goo xam ne soo ko utilisé, néew ma du échec de, mais li 100 bu ma ko jox, 90 ba ak 9 am nañ ci résultat yu leen nañ. Ñu ngi ciy am ay résultats yu leen nañ ne garab gu am doole, am doole, am doole gënul am doole waa góor bi ci wàllum sëy. Ci wàllum sëy, garab gi, mboolem garab yi ma vérifié yëpp yëpp, gisuma garab bu ko ci man ci wàllum sëy. Kon yéen ñi nga xam ne da ngeen amee problème boobu, jokkale nag waa Table Yandak. Ci wàllum social la ñuy liggéey de. Lii buñ ko doon jaayee 100 000, ñun jaayuñu ko 100 000, dañ la ko jaay loo xam ne da nga faju te sa xaalis du jeex. Ñun dañuy def te Yàlla rek tax. Boo gisee nag ñuy ñëw di wax ci chaîne YouTube bi, dañu bëgg ñëpp mën a xam ne fu ku am ëtt boo xam si nii yaa ngi fay jaay ay millions, ñun am na ëtt boo xam si ña ngay libéré di baaxi jaam Yàlla yi ngir rek ñu mën a wér. Defuñu ko leen lu jublu ci jaamu Yàlla ngir rek am ci li nga xam ne mooy tiyaaba, waaye itam am ci ndimbal loo xam ne suñu borom. Te bañ ko tàmbalee léegi rëccuñu ko, ndax xam nañ ne chaîne bi mi ngi dem bu baax. Li nga xam ne tamit mooy groupe WhatsApp bi noonu, dem nañ ba taxawal sax benn association boo xam ne day jëm ci wàllum social, lépp ci biir groupe WhatsApp bi, lépp nekkaat ci biir taabal ji. Kon rëccuñu ko. Mais nag ñu ngi leen di lancer appel bu baax a baax a baax. Yéen ñi nga xam ne ngeen amee problème sexe, problème awra bu gàtt wala bu tuuti, lu mu mën di doon, contact leen ñu 77 828 07 75, 77 828 07 75 wala 76 753 76 33. Dañ leen dimbali, même bu ñu leen mënul faj, bu ñu xamee feebar bet dana la boole koo xam si ni dana la mën a faj te doo ñàkk sa xaalis bari. Mbokk yi, jërë ngeen jëf, teg leen foofu seen baaraam, nga dem teñe.